Daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV Sénégal ci seen actu du jour. Kii di président Ousmane Sonko, démb biir Conseil constitutionnel ñu dippee les sept sages, ginnaaw ba ñuy saytu ndax dossier am dafa complet wala dossier am dafa incomplet, ba ñuy amal li ni mel, dañoo daal di jalgati ak xam ak yelleefam biir Conseil constitutionnel. Lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kullu dossier candidature bi ñu déposé biir Conseil constitutionnel, bu ko les sept sages di doon saytu foofee ngir xool ndax dossier candidat bi dafa complet wala dossier candidat bi complet wul, si li ni mel bañ koy amal, dañ koo def ci teewaayu représentant wu candidat bi, waaye tamit dañ koo def ci teewaayu mandataire u candidat bi. Waaye les sept sages yu nekk biir Conseil constitutionnel, ba ñuy saytu dossier kii di président Ousmane Sonko, di xool ndax dossier boobee dafa complet wala dossier boobee complet wul, bañ koy amal, les sept sages yu nekk biir Conseil constitutionnel, au lieu ñu defal kii di président Ousmane Sonko lu ñu defal candidat yépp, maanaam ñu daal di oo représentant bii di maître Clédor Ly ak mandataire am bii di Ayib Daffé, ngir ñooñee daal di teew ba ñuy saytu ndax dossier bi dafa complet wala dossier bi dafa incomplet. Waaye ñooñee defewuñ ko ni ni mel. Les sept sages ñoom ñoo daje ci seen biir, daal di saytu dossier boobee, daal di waxtaan seen biir, daal di tirer conclusion que ne dossier wu kii di président Ousmane Sonko dossier la bu incomplet. Ba noppi ñu daal di xaar ba kii di maître Clédor Ly ak kii di Ayib Daffé daal di dem biir Conseil constitutionnel, ñu daal di leen diigal que ne dossier boobee ab dossier bu incomplet la, te dinañ leen notifier lu sabab ñu ne ab dossier bu incomplet la. Donc mën nañoo wax que ne biir Conseil constitutionnel, les sept sages ba ñuy saytu dossier kii di président Ousmane Sonko, dañoo jalgati àq ak yelleefam, ndax defeewuñ ko comme niñ defal candidat yépp. Ñee dañ leen a may seen représentant ak seen mandataire ñu daal di teewee bañ koy saytu, waaye kii di président Ousmane Sonko, ba ñuy saytu dossier ma, kenn teewewu ko. Les sept sages rek ñoom ñoo ko amal biir Conseil constitutionnel. Ginnaaw li ni mel, kii di Guy Marius Sagna yëkkati na ay kàddu, daal di xamal Sénégalais yi que ne ginnaaw parti bii di APR, coalition bii di Benno Bokk Yaakaar, ñenn ci juges yi, ñenn ci magistrat yi, waa administration bii di DGE ak waa administration bii di Caisse des dépôts et consignation, waa Conseil constitutionnel tamit daal di nañuy bokk ci complot ngir daal di éliminer kii di président Ousmane Sonko ci élection présidentielle 2024 yi ñuy jëm. Kii di Guy Marius Sagna ne waa Conseil constitutionnel, ginnaaw ba leen kii di président Ousmane Sonko jébbalee dossier de candidature ngir bokk ci jongante présidentielle 2024 yi ñuy jëm, ne ñooñee foofee lañ waroon a jaar daal di dugg ci histoire Sénégal ba faw. Waaye ne ñooñee dañ fa daal di jaaree daal di dugg ci liñ dippee banditisme d'État. Kii di Guy Marius Sagna ne lu tax mu daal di wax li ni mel moom mooy que ne ginnaaw ba kii di président Ousmane Sonko jébbale waa Conseil constitutionnel ab dossier de candidature, ne ñooñee foofu lañ waroon a jaar daal di dugg ci histoire Sénégal ci def luñ dippee devoir d'ingratitude, maanaam ñu daal di won kii di président Macky Sall que moo leen tabb, que moo leen teg ci seen poste yooyee. Waaye bu Sénégalais yi soxlaa, ñoom dañuy bàyyi lu kii di président Macky Sall wax, daal di def lu Sénégalais yi soxla. Waaye ne waa Conseil constitutionnel, lu Sénégalais yi soxla te muy que ni kii di président Ousmane Sonko daa war a bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñuy jëm, loolee lañ fi bàyyi, daal di na ko fi ñukk ci daal di koy amal nag ci jalgati yoon, daal di dugg ci liñ dippee banditisme d'État. Ndax ne kii di président Ousmane Sonko, ba ñuy saytu ndax dossier am dafa complet wala dossier am complet wul biir Conseil constitutionnel, au lieu que ñu defal ko comme niñ ko defalee candidat yépp, te mooy ñu daal di oo représentant bii di Maître Clédor Ly ak mandataire am bii di Ayib Daffé, waaye ñooñee defee wuñ ko noonee, ndax dañoo daal di peto seen biir, daal di jël seen conclusion bopp ne kii di président Ousmane Sonko dossier am dafa incomplet, te ne li ñu mel bañ koy amal nag ab banditisme d'État lañ amal ci réew mii di Sénégal. Kii di Guy Marius Sagna daal di wéyal ne jamono yi ñu génn génnoon na daal di xamal Sénégalais que ne état bu Sénégal ci ministère am des finances et du budget luubaloon na lu tolloog 136 milliards. Ne li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne loolee ab crime économique la. Ne ku amal ab crime économique comme état bu Sénégal daal di ciy teg ab crime de sang, maanaam nga boole ci tamit di boom ay doomu aadama, lu ciy topp rek moom mooy ab crime électoral. Ndax ne bu fekkee ne da ngaa sàcc alalu askan wi, Ñu ne deetawaay nga daal di boom askan wi ne par la force di nga jéem a sàcc ay élection, ndax da ngay ragal ku la topp daal di lay fayloo loolee nga def. Nee nag ñoom amuñu temps wu fayantoo, waaye état bu Sénégal seeni jëf nga leen di bàyyee, bis boo ñu fi jógee justice daal di leen di àtte si li ni mel. Ginnaaw li ni mel tamit, kii di Guy Marius Sagna ne ci li waa Conseil constitutionnel wax ko ne kii di Bassirou Diomaye Faye daa am plus de 12 000 nit yu ko daal di parrainel te ñooñee nekkuñ ci fichier électoral bi. Ne si li ni mel moo ngi oo waa Conseil constitutionnel ngir ñu daal di am ab débat public si li ni mel, te ne loolee buñ koy amal na waa Conseil constitutionnel daal di génnee seeni technicien, waa parti bii di Pastef tamit daal di génnee seeni technicien. Bu ko defee ñu daal di vérifier ci biir fichier électoral boobee ndax loolee waa Conseil constitutionnel fësal dëppoo naag lu am waa wala déet. Ne débat public boobee bis buñ ko amalee si réew mi di Sénégal dina leer naññ que ne kon fichier électoral bi ñu am ci réew mi di Sénégal du fichier électoral bu fiable. Ginnaaw kii di Guy Marius Sagna, kii di El Malick Ndiaye di secrétaire national à la communication ci parti bii di Pastef yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci stratégie bi nga xam ne moom la état bu Sénégal lal ngir gagner élection présidentielle yi ñu jëm. Si li ni mel, kii di El Malick Ndiaye ne état bu Sénégal ab victoire technique la bëgg ci élection présidentielle 2024 yi ñuy jëm, te ne li ni mel dina ko tàmbalee si daal di sélectionner adversaire yi war a jàmmaarloo ko kii di Amadou Ba ba pare. Ne ci élection yi na ma dem ci réew mi di Sénégal en 2024 du doon ay élection, waaye ay sélection la na ma doon ci réew mi di Sénégal. Ne état bu Sénégal bu paree loolee, deuxième étape bi moom mooy ci jour élection bi ñu daal di fexe fépp fu ñàkk doole, par exemple Dakar ak Ziguinchor, ñu daal di fexe foofee bépp électeur boo demee doo retrouver sa bureau de vote foo ko waroon a fekk. Ne si li ni mel électeur bi dina xëy di wër ab bureau de vote am ba ngoonte du xam fu mu war a voter. Ne troisième étape bi moom mooy fu état bi am doole, zone yi mel ni ko Fuuta, foofee la ñuy jël daal di koy densifier, maanaam daal di fay yokk nit yu fay voter. Te si li ni mel mun nañ koo jëlee ay Mauritanie wala feneen fi nga xam ne dina jege zone yooyee. Kàddu yi ni mel la kii di El Malick Ndiaye yëkkati woon daal di koy jëmale ci victoire technique bi nga xam ne waa état bu Sénégal ñoo ngi koy nas ngir daal di gagner élection présidentielle 2024 yi ñuy jëm. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.